Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Ñu dellu si waat ak yéen ci leçon yi nga xam ne moom la ñu daan ànd. Tey nag dinañ ñëw ci tomb boo xam ne mel na ni laajoon nañ ko mu yàgg ba ñu tuddoon ko démb, waaye jotuñ ko wane eggali, muy loo xam ne dafay dellu ci ku amee li ñuy tuddee loxo bu bënn, maanaam koo xam ne alalam dafay tasaaroo. Mu waxoon ne bëgg na ci aw yoon woo xam ne mën nañ ko ko baaxe. Ñu bëgg ci nag indi xaatim boo xam ne baaxoon na ci sukkandiku nag ci alquranul karim, aaya suñu borom bi muy wax ne wa ja'altu lahu maalam mamduuda. Waaye nag xaatim bi soo koy jëfandikoo dina ànd ak sunguf. Ban xeetu sunguf lay àndal ak nu muy ànde ak moom danañu ko wax, waaye li ñuy njëkk a leeral rek mooy jëmmi xaatim bi ci boppam, naka lañ koy defee. Naam, mosoon nañ ko leeral, mosoon nañ ko jàngale, waaye nag dellusiwaat ci du yàq dara, parce que dafa mel ni liñ ëppoon lu ñuy wax sax mooy murabba, mooy 16 kër yi. Waaye bii moom mos nañ ko tudd benn ñaar rek, xëy na musallas bi nga xam ne mamlu la. Bu ko defee tey ci moom la ñuy wax nit ki su fekkee alalam day tasaaroo lu bare bari te mu bëgg rek mu amee saafara, nan lay def. Bu ko defee loolu nag aaya bi moo nekk nii, wa ja'altu lahu maalan mamduuda, moom lay jëfandikoo. Bu xoolee buñ ko déchiffré, boo jëlee waaw 6 la plus 3 nga ne 7 8 9, après 70 ayin gi mu nekk nuñ koy wax sax 79. Waaye boo ko bëggee def noonu mën nga yàgg, mën nga rek ne comme lépp daal nekk na 711 moo nekk chiffre bi yëpp. 711 mën nga ne moo nekk chiffre, 711 moo nekk chiffre bi yëpp. Valeur numéro gu aaya bi 711 la. Léegi 711 yi nag moom ngay dugal ci biir xaatim bi. Soo ko dee dugal nag, fii mooy kër gu njëkk gi, fii mooy ñaareel bi, ñett, ñeent, juróom, juróom benn, juróom ñaar, juróom ñett, juróom ñeent. Lii nga fiy dugal mooy 711 yi nga fiy dugal. Léegi nag 711 yi soo ko dugalee ci xaatim ba pare, da ngay bind aaya bi maa indakum yanfadu, maa indakum yanfadu. Xam nga bind ko ci kaw ndax nga gis ko. Maa indakum moo nekk nii, maa indakum yanfadu, yanfadu wa maa indallahi baaqin. Léegi loolu ngay bind, yaa ngi koy bind 18 fois, maanaam da ngay bind lii 18 fois, maa indakum yanfadu wa maa indallahi baaqin, 18 fois nga koy bind. Dal di jël nag 711 yii moom da nga koy dugal ci xaatim bi. Soo ko defee nag ba noppi, nga dal di jël 18 yii ak xaatim bii, dal di nag wuti sunguf boo xam ne moom comme man jàpp naa ne li ëpp ci li may joxe ci ñaan wala la ci aju dafay bari lool loo xam ne dafay ànd ak sunguf, ndax mag ñi nee nañ loolu moom soo ko defee boole alxuraan ji ak sunguf si day baax lool sax. Moo tax bari na lu ñuy joxe dañ koy boole ak sunguf. Te it mel na ni bari na ñuy wax ne gis nañ efficacité bi xëy na, alhamdulilah. Léegi nag soo ko bindee ni ñu ko waxee, wajaaltu bi nga dugal ko ci biir aaya bi, daal di bind maa indakum yanfadu wa maa indallahi baaqin 18 fois. Ah, soo noppee nag nga dal di Dem ci garab yi. Boo demee ci garab yi, nga wut garab yi ñuy wax garabu déem. Xëy na dinga ko xam, garabu déem. Boo fay dem nag, soo eggee da ngay jàng Fatiha 18 fois, mooy 18 yoon ngay jàng Fatiha. Soo jàngee Fatiha ba mu jeex 18 yoon, nga daal di koy nag, comme daa am dëkk, nga nuyu ko naam ñas. Gaa ñi nee nañ noonu la ñuy nuyoo garab gu am dëkk, naam ñas, ndeysaan. Su ko defee, soo ko nee naam ñas ba pare nag, nga wut ci xob ya 18 xob ba tey. Soo wutee ci xob yi 18 xob, nga daal di ci xas tamit tuuti rek, xas mi loo ci am baax na. Bu ko defee nag, boo ñëwee nga daal di koy def ci saafara si. Fekk nag kayit yu mënoon nga ko def kayit wu ndaw ci mbind mi. Bu ko defee nag, mën nga koo def ndomb goo xam ne danga koy takk ci loxo ndeyjoor bi. Gis nga ndeysaan, ñu baree baree bare bari dañuy am xeetu ndomb yu mel noonu. Boo ko defee nag ndomb ci loxo bi, dana la dimbali ba xaalis bu fekkee rab moo ko doon tasaare wala liggéey moo ko doon tasaare, Yàlla mën na la dimbali ba loolu nga mucc ci. Mën nga ko tamit xàmb di ko sangoo, waaye nag bu boobaa bu fekkee danga ko bëgg xàmb di ko sangoo, lim bii nga bind day changé, dootul nekk 18, mais boobaa 114 lay nekk. Aaya bi boobaa doo ko bindati 18 fois, mais yaa ngi koy bind 114 fois. Xob bi si demee tamit boobaa léegi 114 xob lay doonati. Nga xame ko noonu, incha Allahu taala, bu soobee Yàlla. Sangu ba it bu boobaa fajar rek lay nekk, mais kenn du ko sangoo guddi, kenn du ko sangoo yoor yoor. Te it boo koy sangoo, li gën mooy maanaam kenn bañ laa gis daal. Loolu boo ko defee moom baax na, dina la dimbali incha Allah. Kon loolu mooy xaatim bi nga xam ne tuddoon nañ ko ci ku amee li ñuy tuddee loxo bu bënn. Loolu baax na ci, nga bàyyi ko xel te góorgóorlu ci bu soobee Yàlla. Am na sax yeneen yoo xam ne mag ñi wala bokk ñi amoon xam-xamu asraar ak sunguf, ñoom dañu ko daan def ngir xëy na bu dee commerçant wala leneen lu mëni doon, suy waxaale marchandise di ko jënd ngir jaaywaat ko te bañ mu lamb, maanaam moo xam ca usine bala dem wala yu demee noonu, day jël loxo bi rek dóor ko ci marchandise mi. Loolu da nga koy gis ñu bari nga xam ne sam xar sax buñ koy waxaale ci dara li wala yu demee noonu, wala nag dañuy wax ba ci kanam rek mel ni ñu ko tàpp. Suñ ko xësee jënd, maanaam ñoom suñ koy jaayaat daanaka du lamb ci seen loxo. Loolu moom bokkut ak xaatim bi nag, beneen xaatim la boo xam ne du ñàkk bis ñu mën cee egsi incha Allahu taala, ndax moom itamit baax na. Waaye daal bii kon moo ngi nii, ñu bàyyi ko xel te góorgóorlu ci. Bu ko defee ñu ngi ko liggéey ci wajaaltu lahu maalan mamduudan ak maa indakum yanfadu maa indallaahi baaqin ak xobi siddéem yooyu ñu wax ak xas mi tuuti, incha Allah, bu soobee Yàlla. Bu ko defee kon mën nga ci góorgóorlu, Yàlla dimbali la, defal la jàmm, salaam ci barke Alquranul Karim. Ba beneen yoon incha Allah. Xaw naa guddee nag, waaye nag moo ngoog daal, heure buñ ko ñu koy dugalee rek ngeen jot ci. Yàlla Yàlla def jàmm ak salaam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.